السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci bis bu mag bi, ci guddi gu mag gi. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu sang si nga xam ne ñoo nekk suñu wet, waaye dañuy tuub di jéggalu suñu boroom toog gi nga xam ne toog nañ ko ak ñoom ci jataay bi, di ci jéggalu baax a baax, ndax ab Baay Faal moom wërta waare, waaye rawatina nga toog sa kanami sëriñ te ànd ak ñoom ci topp loolu, ñu ngi koy tuub. Waaye xanaa ñu teg ko la sëriñ boo xam rek: laa tafaalu shay'an bi gayri izn, fal isnu shartun fi xabulu sha'ni. Loolu rek moo ñu joo ñu toog fii, waaye du suñu place. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ki nga xam ne moo nekk suñu wet, muy Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mourtada tegoon ci sunu kanam ci mbooleem Italie, muy sunu jëwriñ ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi. Ñoo ngi koy nuyu, di jël ziyaar yi yépp di ko teg ci loxoom, mu tegoon ci mbooleem bokkam yu baax yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom jataay bi, rawatina suñu xarit sëñ Mahmadan ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu wër di suñuy kilifa. Waaye di jiital di teg ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy maam Cheikh Rame Fall ci jataay bii, di Sëriñ Mbakke Fall ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom maam Cheikh Rame Fall. Ñoo ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko massaw coono yi, di ko dalal jàmm. Mu jël nuyoo bi ak ziyaar bi tegal ñu ko ci sunu yaakaar, sunu wasila, di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi toog jataay maam Cheikh Fall, mu jotal ñu nuyoo bi ak ziyaar bi ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal jataay bii, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee muy waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil Fall, di Sëriñ Assane ñoom ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaye di ziyaar mbooleem kilifa yi fi nekk ak mbooleem taalibe yi nga xam ne wuy si nañ wuy si bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar. Xam naa comme que waxtu jot na rek, dañuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan wi. Waxtaan wi ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a tëralee, xëy na jataay bi duñu ko may, ndax jëmm la joo xam ne mënee su ko waxtaan ci wenn at, mënee su ko waxtaan ñaari at, waaye rawatina ay minutes yu gàtt nga bokk ca waxtaan, loolu mënut a nekk ci jëmm ji. Waaye danañ ci jéem suñ kamtalay kàttan rek ci luñ ci waxtu may, waaye luñ ci mënu rek ñu xam ne danañ ko denc ba beneen jamono incha allah. Bu ñu ko temps bi may, danañ ko waxtaan ci yeneen jamono. Waaye ñu def benn muxaddima bu ndaw ci ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne jataay bi lépp mooma, muy jëmm joo xam ne su bis bi ñëwee di 20 fan ci weeru koor, war nañ cee jàngat ay bind yoo xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadil doon wax léegi, muy ñu jàng ci himma ak pas-pas boo xam ne moom la jëmm ji di jàngale. Wante bu nuy waxtaan waaju baax, du ñëw rek kenn ku nekk di wax wala ngay coow wala nga naan ak a neex, waaye dafa am loo ci mën a jàngate ngir sa dund mën a jag. Ndax fa sirru fil ardi fansuru kayfa kaana aqiba jooju Alxuraan di wax, mooy dee leen dox ci kaw suuf di settantal kawteef si borom, di xool nit ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ngeen xool seen dund, xool fañ jaar ba jàll nga rey leen, waaye xool ñi nga xam ne jaaruñu fa ñu war jaar fañ mujjee, nga mën a xool roy ba mën a moytu loolu. Loolu rek mooy waral ñuy def ay jataay, ndax waxtaan wi ci la ñu mën a defaree suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Te borom xam-xam yi dañoo xam ne man arrafa waliyun fa kaannama ahyaahu.
Képp koo xam ne waxtaane nga wala taarixal nga ab nitu Yàlla, mel na ne danga ko dundalaat. Kon dafa mel ne tey jii dañuy dundalaat jëmm ji nga xam ne moo di Cheikh Mahamadul Fadil. Waaye maam Cheikh Ibra Fall di wax ni nga xam ne noonu la ñëwee ci Cheikhul Khadim, ndax moom dafa jekki-jekki rek jébbal boppam wala dafa am fu mu jaar? Moom ci boppam moo ko nettali, ndax boo demee ci Cheikh Moussa Ka ma ngay wax naan mas naa xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon dafay wax ne moom maam Cheikh Ibra Fall jëmm jooju suñu boroom moo ne ko demal, demal jébbalu ji jox sa bopp Cheikhul Khadim. Mu doon wax ju xóot ju biire joo xam ne bu ñu ko doon jàngat lu doy waar la, bu ñu waxtaan maam Cheikh Ibra Fall taxoon a jóg. Moo tax waaye da koo tegtal yoon wa ab murit di aw ba raw pexem marit, ba am ngërëm bari murit te dootu ree di mex-mexi. Maanaam yoon wu mu jaar suñ borom moo ko ko yenkewel, moo ko xamal ni muy def ba doon ab murit saadix. Loolu dafa wax ne Serigne Touba bi nga koy gis suñ borom moo ko wax loolu, moo ko tegtal yoon woowu. Waaye kenn ku ne xam na ne al muridiya muy yoon wi nga xam ne mooy tarbiya, kenn ku nekk xam na ne gentoon na ca saaba ya gannaaw Serigne Touba lañ gis mu dellusiwaat lan mooy ak dëgg-dëgg jébbal sa bopp na saaba yi defoon, ñu tarbiya sa bakkan. Maam Cheikh Fall moo ko te nee na suñu borom moo ko ko yenkewal. Am na benn naar bu ñuy wax Maal Ayni ca Mauritanie, taalibe Cheikhul Khadim la, wax na ko ne xaddamta Ahmad al Xadim bi izni rabbika al Xadim, cheikhuka nuurun min qadim, man shakka fi qad xasira. Dafay wax ne day moom maam Cheikh Fall liggéeyal na Cheikhul Khadim jox ko boppam, waaye nag ci ndigalu suñu borom mi nga xam ne mooy alxadim, suñu borom mi nga xam ne mooy aji jiitu aji yàgg ji bi dara amut, nee na ci ndigalam ci la demee jox ko Cheikhul Khadim. Mu ne ko sa sëriñ googu nag mi ngi noonu jóge ci leer goo xam ne ci aji xadim la, ci suñu borom la jóge muy sëriñam. Waaye nag képp koo xam ne sikk nga sàkk ci wax ji, nee na da nga perte, da nga perte àdduna, da nga perte alaxira. Waaye benn sëtam muy sëñ Mbàkke Fall mi nga xam ne moo toog jataay bi def ko genn xasida goo xam ne bu yéeme la, muy jàndu naa Ibrahim, muy xasida goo xam ne bu ñu ko temps mayoon, bu ñu ko jàngoon dana doy sëkk waxtaan bu ñu ko seetatolal ci li nga xam ne noonu la ko waxee. Moom it mi ngi firndeel li maam Cheikh Ibrahima Fall wax ak li nga xam ne moom la naar boobu wax. Ndax sëñ Mbàkke Fall dafay wax ne is qaala rabbuka aslim xumta murtaxilan ila alxadimi bila kibri wala nazar. Dafa wax ne day suñ borom moo la wax ne moo wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko jógal dem jébbal sa bopp Cheikhul Khadim. Waaye bala ko suñ borom waxee da ngay jóg rek laxasu daal di jóg wuti jëmm jooju, waaye rëyoo déngi déngi woo, amoo looy sikk sàkk ci loolu, da ngaa jóg rek laxasu wuti loolu. Te loolu bu ñu ko tàmmoyen mooy ba mu demee mook sëñ Saliou Fall ca tool ya, ba mu wax ne ko sëñ Saliou Fall ne ko day salbuuf gi de mi ngi sabbal suñu borom di wax naan borom jamono de feeñ na, te suñ borom wax na ne day balaa sa mbir a jag da ngaa dem ci jëmm ji nga xam ne mooy xawsu bi, ci lay seen mbir doo ko jot. Ñu wax ne foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall jógee laxasu dem wëri Cheikhul Khadim. Beneen riwaay bi ñu wax ne da doon jàng alxuraan ba ak ci ayatu kursi yu foofii la ko suñu borom xamale ko ne ko day ki nga xam ne moo yor sa mbir te nga mën a jag te nga mën a ànd ak moom liggéey feeñ na, mi ngi tudd Cheikhul Khadim, demal wëri ko. Ci la jóg wëri ko. Mooy kon moo tax mu ne ko xumta murtaxilan ilal Khadim bila kibri wala nazar. Loolu la ko wax. Te loolu yonent bi moo ko wax, mooy jaayante dafa muntu ñàkk, ndax yonent bi dafa wax ne wa man maata bi xayri bayatin maata jaahila, képp koo xam ne faatu na te jaayantewul jébbaluwut, kooku faatu na ci jaahila. Looloo tax kon jaayante ci yoonu murit maam Cheikh Fall moo ko indi ni ñu koy defee te munta ñàkk ci ab jullit, rawatina ab taalibe. Moo tax sëñ Mbàkke Fall boo demee ca way wa ma nga xam ne ko baayaatuhu aabidan bil xubbi wal amal al muqtadi bika lan yulaama fi safar wa fayta bil ahdi midwaan lahu alaman mulaziman sidqi fi sirri wa fi jahri. Da koy wax ne jaayante gay jaayanteeg Cheikhul Khadim, da nga koo jaayanteeg Yàlla waaye liggéeyal ci suñu borom, maanaam jaayante gi liggéey suñu borom nga ci jublu, waaye nag bil xubbi muy cofeel, cofeel gu mat sëkk moom la dox ci diggante mook Cheikhul Khadim. Waaye nag wala amal ak jëf nag, bëgg gi doyut waaye def koo booleeg jëf nag. Mu ne ko yow de képp koo xam ne roy na la ci yoon bii nga jaar, na la wóor ne bu ëllëgee kenn du dugal safara. Matal nga dël bi nga dëloo suñu borom ak Cheikhul Khadim, te day ci coobere nga demee, ci coobare.
Du caagéen ñàkk pexe, waaye da nga koo jébbal sa bopp, matal ko ba mat sëkk nag ci xam. Waaye nag taxu dëgg ci lu nëbb ak ci lu feeñ, mosta turise maam Cheikh Fall. Melokaana wi mu jébbaloon Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor ak ba mu mujjee suñu borom, wenn melokaan la mosu koo soppee. Moo tax suñu Mbàkke Fall wax ko ne ko day ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, dëggal nga taxoo ci loolu yi nga xam ne moom nga jaayanteeg Cheikhul Khadim. Kon muy jëmm joo xam ne war nañoo jàngat ki nga xam ne moo di maam Cheikh Fall. Te loola ma nga xewoon ca Mbàkke Kajoor. Ca Mbàkke Kajoor ba mu jógee di wax ne damaa génn dem di wëri ab sëriñ boo xam ne day sëriñ boobu boo ko gisee day ak leeram dana dàq lëndëm mbindéef yi, te kuy xettale aw sooy doon moo ma tax a jóg. Waaye su ma ko gisul woon day sama pëstéef, sama njàmbaar dana ma may su fekkoon ne gis naa ab bàmmeelam danaa ko liggéeyal ba am ngërëmam. Cheikhul Khadim tontu ko ci même xaal boobu, daan koy wax ne ko may day su fekkoon ne maa ñëw jamono fekkuma fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wóor ne ma day asamaan si dana ko tiim ak weer ak biddiw ak suuf si, sama pëstéef, sama njàmbaar, sama dogu dana ma may ma liggéeyal ko ba laq ngërëmam. Kon ñoom ñaar dañoo bokk li nga xam ne mooy benn xaal bi ñu doon dox, waaye nag loolu ca suñu borom la jógee, du fii, du ci àdduna, waaye ca azal la woon. Kon ñu war a jàngat si ñaari jëmm yooyu, loolu mooy lan. Ndax Cheikhul Khadim bi mu ñëwee dafa fekk xam-xam bi nga xam ne mooy ibadiya sharia bi bari woon na fi, waaye amuloon benn athar, benn jeexit bu muy def ci ab jullit. Ñi ngi julli, di woor, di def asaka, wante amul benn jeexit boo xam ne def na ko ci jullit yi ba seen jullit wérul. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ca Mbàkke Kajoor, ca la waxante ak Cheikhul Khadim waxam jure joojee, muy lan? Nan jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom digal ngir nga xettali jaam yi. Yoon woowu nag wenn yoon rek la, mooy nañ suufeel ibaada gi nga xam ne mooy ci ay téer rek la, waaye jël bi nga xam ne nag moo di pësséef al himma, mooy al irada al muridiya boo xam ne mooy lay yóbbu ci al sadiq. Mu doon lan la? Mooy ibaada xidmiya la, mooy ak jaamu Yàlla goo xam ne ci liggéey lay jaar. Ci lan? Ci tarbiyatu nufuusi bayna al quwwa wal maal, mooy da leen di jaarale tàggat seen bakkan ba nga xam ne mooy ruuxanaat yi, mooy bon bon yi, dañuy setal jullit bi ci jikkoom yooyu ba mu set, ñu tàggat ko nag ba mën am dooleem def ko ci yoonu Yàlla, jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, muy xidma. Te xidma googu moom la Cheikhul Khadim jël de, ci la amee lii ba am garaatul xaadimu rasul. Waaye du julli yu bari, du koor yu bari, waaye liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may lii nga xam ne ci la rawe góor Yàlla yépp. Ma ngay wax naan: ubayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmati wa asalu la wafa. Kon dafa jaayante ak yonante bi, waaye lan? Ci xidma rek ci la jaayante ak moom. Moo tax mu ne bi xidmatil kitaab wal hadis yasbutu laa bi dhahabil mawruus. Kon xidma googu moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jël andil ñu ko ñun taalibe yi, ndax loolu ci la ñuy jariñoo ci Cheikhul Khadim. Te loolu maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu ko jëlee? Ci Alxuraan la ko jëlee. Inna Allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Aaya boobu mooy Baay Fall, mooy Baay Fall. Te loolu gisuñu faneen boo xam ne dana la boo jullee da nga dem àjjana wala da nga woor, waaye gis nañ ne nit ki su fekkee dafa jaayante suñu borom ci lan? Gëm ne aji mumin ci bakkanam ak alalam lépp mu jox ko suñu borom, suñu borom garanti na ko naa la jox àjjana. Loolu nag mooy yoonu Baay Fall. Baay Fall lan la? Jaay sa bakkan ak sa alal, sa doole ngir jëmmi Yàlla ji. Loolu mooy xidma gi nga xam ne moom la ñu Alxuraan dugal, wax ne képp koo xam ne def nga loolu, soo faatoo, man suñu borom maa lay fay àjjana. Yoon woowu nag la maam Cheikh Ibrahima Fall jël. Yoon woowu nag ngir nga dem ca, la ngay njëkk mooy al irada. Al irada, al irada mooy lan? Irada ci boppam mooy nit ki daa am ab sawq ak bëggeel ci suñu borom, bëgg a dem ci suñu borom, xamul fu suñu borom nekk, mu amoon nammeel bëgg a dem ci suñu borom, mu nekk ci xolam, yëg ko waaye jógagut. Loolu la ñu wax al irada. Ndax nit ki su bëggul dara, xalaatu ko, du ca jëm. Waaye am na ab yëg-yëg boo xam ne mi ngi ci biir xolam, mu xam ko, mooy lan? Mu nam ma dem suñu borom. Loolu la ñuy wax ak al irada. Bi loolu amee nag, su irada amee ba noppi nag, ci la al murid doog a ñëw. Mooy bi ngay gëmee Yàlla, amoon nammeel bëgg a dem suñu borom nag, su boobee la ñuy wax al murid. Al murid mooy ki nam ma jëm suñu borom. Al murid bu ñu koy wax nag mooy lan? Mooy nit ki day jóg am ak bëgg-bëggam, ay soxlaam lépp mu seer ko ci bëgg-bëgg suñu borom. La muy bëgg mu bëgg ngir Yàlla, la muy bañ mu bañ ko suñu borom, mu bañ ko la Yàlla bañ. Loolu mooy al muridu. Al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay'a. Ab murid Du bëgg dara, du ko moom, du moom dara. Loolu mooy dëgg-dëgg al murid. Su nekkee murid boobu nag, iraada bi mu ñëwee mu nekk murid, am na luy jiitu ci moom, mooy ngir nga nekk sadiq wala sidq wala siddiq, ay melokaan la yoo xam ne benn bokku ci ak morom. Bu ñuy waxee siddiq wala sidq, mooy nit ki xolam ak cëram lépp dafay dëggu, lépp dafay dëggu. Loolu mooy sidq. Bu dee saadiq nag, mooy ay waxam lépp dafay dëgg, ay waxam lu mu la wax rek fay ko bor. Loolu mooy saadiq. As siddiq nag mooy grade bi nga xam ne say jëf, sab xol, say axwaal, say niya, say xawlu yépp dafay cuub génn cuub, muy cuubug dëgg. Loolu la ñuy wax nag as siddiq. Loolu nag gannaaw grade boobu nag yonent rek moo ko jiitu. Gannaaw yonent nag ab siddiq moo ci tege. Su boobaa nag ci ngay def ko al muridu sadiq. Looloo tax kon loolu ab laytaay la boo xam ne yoon woowu la ñu maam Cheikh Ibra Fall doon jàngal, foofu la ñu war a jaar. Loolu mooy yoon wi. Kon maam Cheikh Ibra Fall ak ñi àndoon ak Cheikhul Khadim yoon woowu lañ jaaroon. Te yoon dafa waxoon ne ashaabi ka nujum bi ayyi ihtadaytum ihtadaytum. Sama saaba yi day ay biddiw lañ, ku ngeen ci roy rek da ngeen jub. Cheikhul Khadim wax ne fa hum ka nujum man talahum minhum xiltatu kaana sayyidal ixyaar. Kon njabootu Cheikhul Khadim gi kenn ci njabootu maam Cheikh Fall noonu la mel. Ñu war a ñëw jëmm joo xam ne nag dañuy waxtaan ci moom ngir mumin doo ñu doon wax ak iraada bi ak sidiq bi muy sadiq bi, ci lañ bëgg a waxtaan ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadil Fall. Xam ngeen ne jëmm ju nekk ju fi mas a jaar ci boppam, suñ borom tànnal na la ay waajur yu baax, ay waajur yu baax. Ku fi mas a jaar rek ci gaa yu baax yi, suñ borom tànnal la ay waajur yu baax. Ndax dañuy wax ne ay waajur suñ baaxee dañ waral ñu séentu sa doom ya doom yu baax, doom yu baax. Moo tax yoon di wax ne dee leen seet bala ngeen a takk soxna, ndax ñeent ngi day dees na ci tànn soxna, ndax danañ tànn soxna ab taar, danañ ko takk, baax na. Danañ tànn soxna ngir alalam, danañ takk soxna ngir askan wu baax. Waaye nag nee na ba ma leen digal mooy ngeen tànn koo xam ne borom diine la ak jikko ju rafet. Su ngeen ko defee dóor ngeen sol ko ci ëkk. Loolu la muy tekkal mooy ndekete ku bëgg njaboot gu baax fokk nga tànn waajur wu jigéen wu baax. Loolu tax sayyidatuna Maryam ba ka bokkam ye di yeddi, defee na dafa mooy Yàlla, lañ ko wax naan ko day sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan. Maa kaana abuka imraa sawin wa maa kaanat ummuka baxiya. Yo day sayyidatu Maryam, say baay say yaay ñu baax lañ day, kenn xamu leen ci mbewte. Kon jëf ji noo ko mën a andee? Kon la nga koy déggale mooy nekkee bu nit ki bu askanam baaxee, kenn du séntu ci moom aw ñawteef. Su ci amee rek day bette. Moo tax nit ki war a tànn ay waajur. Waaye la nga ciy dégge mooy bu amee askan wu baaxut, boo ci jëlee, ñépp danañ jàpp ci moom ne doom ju bon rek lay mën a indi. Loolu te alxuraan moo ñu indil firnde, ndax Seydina Noox ba mu wootee 1000 at ak nangam kenn topp ko, mu woote kenn wuyu ko, dafa ñaan suñu borom. Lam ko waxoon, innaka in tadarhum yudilu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yow suñu borom day, boo fi bàyyee ñii muy yéefar yi, duñ fi jur lu dul ay yéefar ak réeréer, ay kàccoor lañ fi jur. Kon nag rayal faatal ñëpp, bul bàyyi kenn. Kon la nga cey dégg mooy ndekete askan wu baaxut, boo ca takkee njaboot gu baaxut rek lay dolli. Kon te lépp alxuraan moo ñu ko andil. Moo tax nag al imaam al Bushari di wax ne lam tazal fi damairi kawni tuxtaaru laka ummahaatu wal abaau. Na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom de mësta dañ di la tànnal ay waajur ak ay famille ca ñu jamono, di la ca tànnal ba andi la ci muy askanu baax, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ borom moo ñuy mi tànnal yonent bi. Kon ma ngi tegtal nit ki ndekete su bëggee njaboot bu baax na ko tànnal waajur. Dafa am benn aalim wala am na benn xas boo xam ñu ne yonent bi la, koo xam ne dafa am doomam, doom ji am 7 at wala 6 at, mu ñëw ne ko dama bëgg nga yaral ma sama doom ji. Mu ne ko kii yar ko weesu na. Mu jàpp ne xëy na at ya bari. Mu dellu amaat doom, doom ji bi mu feree rek, ba mu xëyee yóbbu ko jox ko ne ko dama bëgg nga yaral ma ko. Mu ne ko kii yar ko weesu na. Mu ne ko bu ma jaaxal, yow maa ngi la indil xale boo xam ne 6 at la am, 7, nga ne ma war ko weesu na. Kii démb la fer, xamagul dara, di 2 at la am, nga ne ma démb. Mu ne ko waaw, su fekkonte ne da ngaa bëgg ma yaral la ko, da ngay may wax ma tànnal la waajuram wu jigéen. Da nga may wax ma tànnal la waajur jigéen. Kon tànn lu am solo la. Moo tax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Kon loolu alxuraan moo ñu ko wax. Suuf su baax su naat, maanaam boo ci jiwee gàncax, gàncax gu naat rek lay mën a génne, moo lay génne. Looloo tax na kon tànn ak njaboot dafa mënta ñàkk. Waaye la muy jur loola ci boppam mooy tànnal ko njaboot gu baax. La muy war dana mooy nga am Seen barke loo xam ne sa jëf du la ko may. Soo amee waajur yu baax, sa jëf su la mënta yeggale, seen barke da leen fa yóbbee. Te loolu alxuraan moo ñu ko xamal ca diggante Xudar ak Muusa, ba nga xamee ne ma ngi koy jàngal ak taalibe, ba ñëw ca dëkk ba nga xam ne dañ leen a bañ a fat, bañ leen a jox dara. Waaye suñu borom xamal Xudar na ko ñaari jirim ñi ngi fi, ñoo xam ne ay waajur, seen waajur ñu baax lañ, waaye am na trésor boo xam ne bàyyi na leen ko fi, te su fekkente ne miir bi daan na ci, su boobaa du ci mën a jot, te ay jirim lañ. Xudar daa di yëkkati miir ba ngir ne mën a gono yooyee mën a jot ca alal ja, te la leen ko may mooy seen baay moo baax. Moo tax wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha. Loolu moo leen ko may, wa abuhuma saaliha fa arada rabbuka an yublaga asudduhuma wa yastaxraja kanzahuma rahmatan min rabbika. Kon loolu la leen ko may seen waajur, waaye du seen jëf. Loolu lañ ciy dégg mooy bari na ku ñu sukkal ak a raamal ak a jox hadiya, waaye ka ko liggéey mooy waajuram ma nga tëdd ci armée li tey jii. La ko war a mooy baax gum baax moo war a dana ko faggul barke boo xam ne du fi jóg mukk ba àdduna. Njaboot gu fi ñëw dañuy barkeel. Te loolu yaakaar naa lu neex a dégg Sénégal la, mooy waajur yu baax liñ faggul seen doom kenn xamul doole. Kon loolu jar na nit ki faggul ak njabootam li nga xam ne mooy ak mbaax, ngir ne moom bu sonnee ak njabootam mën a jariñu. Loolu alxuraan moo ñu ko jàngal. Waaye it ba tey baaxi bokk dana waral fu sa jëf mënta yegg, suñ borom yeggale ci barkeb say waajur. Te loolu alxuraan moo ñu ko indil: walladina amanu wa tabaat zurriyatahum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu alxuraan moo ñu ko jàngal. Nit ki su fekkee ne gëm na yàlla waaye topp ay waajur, waaye jëfa mënu ko cee yeggale, suñ borom dana ko yeggaleel ba jox ko ci barkeb waajur yooyee. Kon looloo waral ñu xam ne tànn ay waajur lu munta ñàkk la. Jëmm ji nga xam ne nag moom la ñu war a waxtaane mooy mu Cheikh Mouhamadul Fadil Fall, waaye al maaruf bi Serigne Modou Aminta Fall. Jëmm la joo xam ne li ma doon laytaay léegi, moom Serigne Touba moo ko tànnal ay waajur, muy lu yéeme. Moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi, Serigne Touba moo ko tànnal ay waajur. Moom Serigne Touba moo ko tànnal ay waajur, ndax Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy awalu xalifa maam Cheikh Ray Fall, Cheikhul Khadim da ko daan liggéey loo liggéey lu baree bari. Dégg ngeen ci xista boobu nga xam ne ci la ko Serigne Touba doon liggéey loo mbaar, maam Cheikh Ray Fall yëg ko, daa di yebal ay ndaw, te boobu fekkee Cheikh Mamadou Moustapha sëriñ bu ndaw la, muy dem di lijjanti ji bagage yi nga xam ne moom la ñu war a def. Maam Cheikh Fall yëg ko, dem yónni fa ay matériel bañ ko war a def. Ba ka Seexul Xadim yëgee, daa ne ana ñooñu? Ñu ne ko ndawal Seex Ibra la. Mu ne leen na ko delloo ak a xeebadi Modou Moustapha laa wax, na ko delloo. Waaye ba ñëwee ba ko maam Cheikh Fall yëgee, dafa wax ne aw waaye Modou Moustapha, aw waaye Modou Moustapha, lii de su ma ko xamoon jar na bañ a amu njaboot. Su fekkee soo amee doom day tax doo liggéey Seexul Xadim, kooku jar na bañ a am doom. Da ngay xool ngërëm li mu am liggéeyal Seexul Xadim ba am garaat boo xam ne kenn amu ko, muy Lamp Fall Baabul Muridiin. Waaye doomam ji ma ko liggéeyal, waaye fiire na ko ak diggante moom ak Seexul Xadim. Beneen bi ci tege mooy bi nga xamee ne benn bis Seexul Xadim dafa woo Cheikh Modou Moustapha na ko damaa bëgg nga wutal ma 100 saako. 100 saako, saako xam ngeen ne bu njëkk ba moom la ñuy watoo, moom la ñuy watoo, moom la ñuy defee xalima yi, moom la ñuy jëfandikoo. Waaye boobu yombut, seer na seer goo xam ne ndax bëriwu fi. Cheikhul Khadim woo Cheikh Mamadou Moustapha na ko dama wutal ma ko. Cheikh Mamadou Moustapha jóg nag di wër réew mi ngir mu am 100 saako yooyu nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim wutloo. Muy wër di wër di wër ba bañ tegtal ko nag ku ñuy wax sëñ Mafal Ñang am na ko. Mu ñëw ci sëñ Mafal Ñang. Bi nga xamee ne ñëw na ci jëmm jooju, na ko day Cheikhul Khadim moo may wutloo 100 saako. Sëriñ Mafal Ñang wax ko na ko day am na fi, am na fi, waaye nag dañ koy gagale, dañ koy gagale, boo kon manee jox la ko. Cheikh Ahmadou Moustapha na teg ba ci yàgg, mu ne ko waaw, baax na. Sëñ Mafal Ñang dar koy gànnalee ba ca ngoon, ba ca ngoon nga mu jël 100 saatu ya daal di koy jox, daal di jël Sëriñ Ngunda Ñang ak soxna Aminata Ñang daal di koy jox, na ko soo demee ko jox ma ko Cheikhul Khadim. Bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Moustapha ñëw na ci Cheikhul Khadim, daal di jël 100 saatu yi jox ko, daal koy wax na ko am na kat luñ ca boole, mooy Serigne Ngunda Ñang ak soxna Aminata ñoo nee na moo la ko jox. Bi mu ko joxee Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim jël saatu ya daal di jël sëñ Ngunda Ñang Jox ko Cheikh Modou Moustapha, daal koy wax ne ko na nga ko sàlloo, na nga ko sàlloo. Daal di jël soxna Aminata Ñang, daal di ko jox Cheikh Moustapha, na ko na nga ko dëkkoo, da nga ci am ku may liggéeyal, na nga ko dëkkoo, da nga ci am ku may liggéeyal. Kon foofu la liggéey Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall foofu la tàmbalee, ndax Cheikhul Khadim moo ko tànnal, waaye wax ko ne ko da nga ci am ku may liggéeyal boo liggéey. Ca la ko jëlee. Moom waajuram yi nga xam ne mooy sëñ Mafal Ñang, moom jëmm la joo xam ne ci sëriñu daara la woon, dana jàng xam-xam, am ngor, am diine, am diine, nekkoon ñu ñu xam, waaye ma nga cosaanoo dëkk bu ñuy wax Gànjool. Gànjool fa la cosaanoo. Bokk na ci mag ñi nga xam ne fekke woon nañ Sëriñ Touba ca Xomaat, moom jëmm ji, moom Sëriñ Mafal Ñang, mu doon ñoo xam ne ñu baax lañ. Di demoon na sax ba wax ne ñu wax ne defe na ñi war a yor jamono ci la bokk, moom jëmm ji, ndax am daraja ak fi mu bokk ni mu baaxee, ba defoon na moom baram jamono la. Kon foofu la sëriñ bi mbiram foofu la tàmbalee. Ñu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, moom soxna su sedd soosu, mu yor ko ci këram. Yàlla dogal takkandeer génn ca. Takkandeer boobu nag mi ngi feeñ ci dëkk bu ñuy wax Daaru Fall. Foofii la sëriñ bi feeñee àdduna. Bi mu feeñee jamono ba ay bis ki ñëw, sëriñ bi tudde ko kii nga xam ne mooy sëriñ Fallou Fall, mi nga xam ne mooy taw maam Serigne Fall. Moom la tuddee sëriñ Modou Aminata. Lan moo tax ñu koy wax sëriñ Modou Aminata? Mooy sëriñ Modou Fadilou Fall, waaye ñu dàkkantoo ko ci waajur wu jigéen ñi nga xam ne sëriñ Modou Aminata Fall. Loolu moo indi loolu. Moom nag ma nga ganee Daaru Fall. Daaru Fall nag dëkk la boo xam ne ma nga nekk ci wetu Gosaas. Foofu la gane àdduna ci 1918, foofu la jëmm ji feeñee àdduna. Moom nag soxna Aminata ak waajuru Serigne Cheikh Fall Baye góor, moom la Serigne Modou Moustapha yóbbu woon ca Daaru Fall. Ñoom ñaar foofu lañ bokk nekk. Yàlla dogal jëmm ji bi nga xamee ne war naa dal jàng ni ko doomi soxna yi defee, Serigne Modou Moustapha Fall jël ko mook Serigne Cheikh Fall Baye góor, daal leen di jox Cheikhul Khadim, moo leen dalal jàng ñoom ñaar. Sëñ Modou wax ne am nañ fa 3 at mook sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ba ci yàgg ñu jël ko jox ko kii nga xam ne mooy sëñ Ndam Abdourahmane. Ñoom ñaar ñu nekk fa diir. Bi sëriñ bi làqoo nag, ci la njàng ma xaw a yeex. Cheikh Moustapha daal di koy jël moo ko sëriñ Cheikh Fall Baye góor, daal leen di yóbbu ci kii nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Mbay. Sëriñ Ibrahima Mbay mii nag ci boppam ma nga dëkkoon ci fu ñu wax Goria ca Sengre, ca boori Mbirkalaan. Foofii la sëriñ Ibrahima Mbay, foofii la nekkoon. Cheikh Modou Moustapha jox ko kii nga xam ne mooy Cheikh Modou Fadil Fall ak kii nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ñu fay jàng alxuraanu karim, muy téere suñu borom boobu. Ndax xam ngeen ne maam Cheikh Fall ku fonkoon alxuraan la, njabootam gépp jàng, waaye rawatina Cheikh Mamadou Moustapha, moom alxuraan ni mu ci meloon dafa yéeme. Moo tax mu ne leen dem leen foofu ngeen jàng ngir ñu mokkal alxuraanu karim. Foofa bañ fa nekkee lu yéeme la, ndax fa lañ nekk di jàng, waaye sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa nekkoon ku yéeme. Moom xel mi dafa neex, buñ ko saa buñ ko joxee bind bi rek pare nañ ci, moom du ko jàng. Waaye su tare jotee dafa ñëw daal tari, moom du ko yàqal dara, dañ koy jox bind bi mu dem ci yitteem. Waaye su tare jotee rek day daal di mokkal. Moom dafa mel dañ ko sol alxuraan. Waaye sëñ Modou mii nag, Yàlla defa noonu xelam neexul woon bu baax, muy jàng, waaye comme ndigalu sëñ Modou Moustapha la, mu ne moom fokk ko day mokkal alxuraan. Yàlla dogal bu ñu ko joxee bind bi, lu ci gën a yéeme mooy ni muy def mooy buy jàng day mujj am na genn garab goo xam ne dafa nekkoon fi mu doon jàngale, ñu ko wax benteñe. Benteñe ñi nekk ci ay Saalum xam nañ ko. Nee na fi la daan yéeg ci kaw ngir bëgg a mokkal, ndax bu toogee dafay gëmmentu, te bu gëmmentoo ab bindam du mokk. Te sëñ Safal boobu, sëñ Safal tari na, ay morom tari na, kon fokk day mokkal alxuraan. Day yëg ca car ya gën a kawe te benteñe ga ba mokkal ab bindam, doole wàcc ñëw. Moom sëñ Modou nga xam ne pëstéef moo tax mu mokkal alxuraan. Waaye bu ñëwee bi ci biir waxtaan wi, da ngeen xam ne ni mokkal alxuraan gannaaw doomi Sëriñ Tuubaa yi, ku ko tax alxuraan ci Sénégal amul woon. Buñ ci dikkee, bu ñu ko waxtu wi mayee. Yàlla dogal mu nekk di jàng, waaye sëñ Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo ko doon jàngal, ku ko bàyyi woon xel la, ndax xam na ne kii mbootum suñu borom ci moom. Mu bàyyi woon ko xel lool, wogar ko lool, warmal ko lool. Ba Yàlla dogal fa la nekk ba nga xam ne kon alxuraan mook sëñ Cheikh Fall Baye góor ñu bind kaamil, sëñ Ibrahima Mbaye indi leen ci Cheikh Mamadou Moustapha.
Ca Njaaréem, daal leen di jébbal kaamil ya, ñu xool sëñ Modou Moustapha xool njàng ma mokk lool, mbind ma rafet, mu xool leen ne hakaza nii laa ko bëggee woon. Wante daan na leen kaay leen def ni seen maam defoon, ni seen maam defoon. Loolu mooy la mooy jébbalu gi nga xam ne moom laa laytaayoon waxtaan wi, mooy al irada al muridu sadiq boobu nga xam ne moom laa laytaayoon. Bi mu defee noonu, daal di jël sëñ Cheikh Fall Baye Góor, daal di koy jaar na ci sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, daal di koy jébbal moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, daal di jébbalu ci sëñ Cheikh Mbacke. Mu daal di jël kii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadul Fall, daal di koy jébbal kii nga xam ne mooy sëñ Fallu Mbacke, mu jaar ci moom ñoom ñaar. Bañ defee ñu daal di ñëw daal delluwaat gor yee Sengre. Bañ fa demee ab diir ñu nekkaat fa, waaye sëñ Ibrahima Mbaye gis sëñ bi mu yéeme, mu jël doomam daal di ko koy may. Ba mu ko mayee ba ko Cheikh Mamadou Moustapha yëgee, dafa wax ne na dañ, ndax dama laa jàngaloo waaye mayuloo ma la doom, mayuloo ma la doom, kon dama laa jàngaloo. Daal di dindi sëy boobee. Yàlla dogal mu jëli leen, andi leen, ñu tarbiye leen ba nga xam ne fi ñu war a jaar jaar nañ fi ne. Sëñ Modou Moustapha daal na kaay leen nag ngeen dem ma sañcal leen. Daal di woo kii nga xam ne tey comme que sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Cheikh Fall Baye Góor taxuñu jóg, waaye dañoo ànd ñoom ñaar. Lu ko fee nag dañuy daal di bàyyi fi ñëw ci nga xam ne mooy jëmm ji nag. Mu daal di wax ne sëñ Modou kaay dem Mbar sanc yi, ndax kat sa maam amoon na fay tool gor, wante nag kaay dem ci Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacké nga laaj ko ndigal, ndax mooy suñu kilifa, mooy suñu wasila, mooy Seexul Xadim. Ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daan na ko man kat sëñ Modou Moustapha moo ma fi yebal, damaa wax ne naa dem Mbar ndax maam Cheikh Rafal amoon na fa ay tool, ma doon laaj ndigal ma dem wala ma toog. Sëñ Modou Moustapha Mbacké na ko day man ngaa dem, am nga ci ndigal, foofee day fo baax la, te it foofee ci wanagi Touba ci la bokk, ci wanagi Touba la bokk, dana tax lu fa xew nga gaaw koo yëg. Sëñ bi daa di dem, ba muy dem nag sëñ Modou Moustapha ne ko soo demee na nga sanc Mbar, waaye de bul sanc biir Mbar, na nga ko dànd lu toll kilomètre, ndax tool ya ak naanukaay ba war naa mat 5 kilomètre, su ko defee nag bul sanc biir Mbar. Bi sëriñ bi ñëwee fi nga xam ne moo di Mbar, ma nga dal foofu mu ko waxoon, wante la ci gën a yee mooy li ñu ci war a jàngate mooy mbokk mi jëmm ji bi muy sanc Mbar ñaata at lam mooy 27 ans képp la am, 27 at, 27 at ci la jël responsable boo xam ne kenn jàppaliwu ko, muy gor àll, sampay daara, commencé tarbiya ak tasfiya ak tarxiya. Bi loolu amee, bi mu ñëwee Mbar daan fay wàcc, wante booba ragalu ak baykat ak sëriñ dañuy si sëriñ si, ndax dañ naan sëriñ si fu ñu nekk dañuy nangu tool yi, dañuy bari taalibe, bari donga, su yàggee dañuy nangu li nga xam ne mooy tool yi. Ma nga fa fekk ñu wax sëriñ ma Kumba Mbeng, moom la fekk booba Mbar. Bi nga xamee ne ñëw na, ñu bañ koo jox ay tool, mu dem ci nga xam ne mooy benn chef de canton bu fa nekkoon bu ñuy wax Semul. Semul la dem, ba mu ko waxee Semul daal di wax ne, daal di wax magi ngay yi na leen jël leen ab goj, su ngeen demee ngeen nattal ko foofee mu nekk. Daal di wax na leen xanaa xamu leen ne pël mooy tuxal tool, xamu leen ne tool mooy tuxal pël, xamu leen ne tool tuxal dëkk mooy toxal tool, dëkk mooy toxal tool. Loolu leen Semul wax. Daana nañ ko nattal foofu yi nga xam ne foofu la nekk ci Touba Fall Mbar ba nga xam ne dana doy. Ca loolu mi ngi nekk ci 1945, jamono jooju ci la Cheikh Mouhamadou Fall mii ci la sant yi nga xam ne mooy Mbar, mu tudd ko Touba Fall Mbar. Foofu la nekk nag, samp fa ay daara, tàmbalee liggéey ak a jaamu Yàlla ci foofu. Foofu la nekk ci Mbar, di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla, di fa commencé tarbiya. Waaye booba Mbar metti metti goo xam ne jéggi na dayoo, metti na ndax pël yaa nga fa, waaye baykat yi yaataluñ ko. Mu nekk fa rek di jaamu Yàlla, di commencé di nga xam ne di liggéey. Nga xam ne donga yi bu ñu xëyee dana jàpp ne pël yi dañ leen alak wala nangam nangam, waaye mu nekk fa rek. Bi yëf yi taree ba tar ba metti, boo fekk na fa ki nga xam ne mooy nijaay, muy sëñ Ngunda. Sëñ Ngunda maam sëñ Modou Moussa daa koy woolu na ko na dellu fële nga xam ne mooy fa mu nekkoon te bàyyi ko fële, na ko bàyyi, ndax foofee su neexoon du ma ko feebal. Metti gi metti, bëgg mu jaar fi maamam jaaroon moo tax ma sanc loo ko, kon du ko jàppale. Sëñ Ngunda ñang daal di fay jógee, daal di bàyyi Cheikh Mamadou Moustapha foofu, daal di dellu ca dëkkam nga xam ne fa la nekkoon. Ba mu fa nekkee nag, dongo yi commencé jàmbat. Boobal sëñ bi mujj am menn mbaam la am, menn mbaam ak wenn fas moom la sëñ Modou am. Mbaam mi ci la ñuy liggéeyee, fas wi ci lay war. Mu tar lool, metti lool, nga xam ne ci yalowaan ji ci lay dundee. Bu guddee, boo bëccëgee ñu togg laaxu caaxaan Ci la ñuy dund, sëriñ bi ci lay lekk, moom laa ko caaxaan. Su guddee mu ne leen dem leen yalwaan yi, ba nu yalwaane ba ñëw, mu seet yalwaan ba kan soob, mu jël ko jox ko, daal di koy jël mos ca la mu mos, ñu jël loola aj ko ci kaw mbaar mi. Su xëyee ci loolu ci lay ndékkee, daal di wuti toolee moom Cheikh Modou Fallou Mbacké mi, Fallou Fallou Fall. Ci loolu nekk ba mujj taalibe yi di jàmbat, bi ñuy jàmbat naan ak a metti, waaye mu woolu leen. Bi mu leen woolee ne leen dana leen bu ma kenn xulool, bu ma kenn xeexal, bu ma kenn nettali. Muy wax joo xam ne tey jii ñëpp war nañ ca bàyyi xel. Bu ma kenn xulool, bu ma kenn xeexal, bu ma kenn nettali. Lii leen daan ne kat man kat mënumaa xuloo, du ma xuloo kat, du ma xuloo kat. Daal di wax ne wajaal sumta in ayta jawaban rubba xawlin jawaabu fi sukut. Daal di wax ne day bari na wax joo xam ne day nee na lay tontoom mooy noppi, mooy noppi. Daal di wax ne law kaana kalaaman fiddatan la kaana sukutu zahaba. Daal di wax ne leen day su fekkonte ne wax xaalis la, noppi mooy wurus. Kon yéen ñëpp dongo yi na nga nopp kenn wax. Daal di ne bu ma kenn xulool ndax man damaa ragal, damaa ragal bu ma kenn xulool. Daal di wax ne wala xad amru ala laimi yasubbu nii wa aifu suma aqulu laa yaani nii wa anna tasabbuba wa takaduba min axbaxil xisaali wa axbil axwaali. Sëñ Moodu wax leen ne leen bari waa na may romb koo xam ne ku soxor la, mooy la sëñ bi wax ci naajul xadaa yi. Daal di wax ne danaa romb koo xam ne ku soxor la, ku iñaan la, mu may ŋàññi di ma wax lu bon, may wax naan kii day waxuma, xëy na dafa tombe rek waaye keneen lay wax. Daal di wax ne waxante lu bon ak ŋàññante ak saagante bokk na ci jëf yi, jikko yi gën a bon, waaye bokk na ci mbir yi gën a bon. Kon bu ko kenn def, yéen dongo yi def loowu ma leen loolu. Daal di wax ne man day dane bu ma kenn nettali ndax bëggumaa xam samay bañ. Moom sëñ Moodu loolu wax dongo yi, bu ma kenn nettali ndax bëggumaa xam samay bañ, ndax man jaamu Yàlla yëpp laa bëgg, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp laa bëgg, ñëpp samay dongo lañ, ñëpp samay taalibe lañ. Kon bu ma kenn nettali, ndax su ko ma nettalee rek mën naa am ma xool ci taalib boobu am di ko jàppee, te loolu bëgguma koo def. Daa leen di wax na leen usturu ayba ma stataata bi sumtin inna fi sumtu raxatan li sumut wa isa jahalaka ahadun fa arid anhu wa laazim sumta wa arid an jahilina. Daal di wax ne day na ngay nëbb sam kemta ay comme li nga man ci lan ci noppi, ndax noppi kat noof lay mi ngi ci. Daan ne bu fekkee nit da laa réere, xamu la, di la dëkkale foo dëkkul, di la tuuma, di la saaga, di la wax lu xamul, nee na na nga ko dëbbu, na nga ko dëddu. La la Alxuraan wax rek, wen xaaloo xaaloo salaama. Nee na bu leen waxee aw ay, wax leen ñun day jàmm rek, suñu kudd, suñu kudd, suñu kudd daal jàmm rek la ràcc. Wax leen jàmm, xaaloo salaam, waaye bu leen nekk di ŋàññante ak daggasante, ndax loolu di jikkoy taalibe, di jikko joo xam ne jikko lu baax la. Lii la wax daa dongo yi, yar leen ci loolu, na leen ci lii laa bëgg nag ngeen nekk fa. Moom sëriñ bi nag bi mu nekkee foofu, waa ngay wala waa Mbar dañ koo siis si tool yi, daal di wax ku ñu wax sëriñ Modou Sylla ak sëriñ Modou Xayta Mbeng. Ñooñu la jël daal di wax ne leen na ngeen xool sëñ bi kat balaa jël suñ tool yi, ndax sëriñ si moom nii rek la ñuy def, ndax buñ nekk dañuy mujj ruux ba nangu suñu tool. Daal ne na ngeen leen contrôler ban yem fi ñu leen yem loo bañ a laal suñu alal. Waaye sëñ Modou nañ xool jikkoom ji rafet ji ak melakaan wi ñu war a jàng ci jëmm ji. Bi nga xamee ne loolu am na, sëñ bi nam def mooy dafa jëflante ak ñoom jëflante wu rafet wu yéeme woo xam ne lam def mooy dafa woo kii nga xam ne mooy sëriñ Modou Xayta Mbeng, daal koy wax na ko yow kat dégg naa kaang fóori nga, kaang fóori nga. Kon ñun kat ay Baay Faal lañ, waaye danañ julli korite, danañ julli tabaski, te mu nit faatoo danañ ko jullee. Kon kaay doon imaam dëkk bi. Daal koy woo nag kaay imaam bi mooy sëñ Modou Xayta Mbeng. Daal di woo Baye Moursila mi, daal di ko saa su attaay jotee moom moo koy woon nag kaay attaayal ma, kaay attaayal ma. Ñoom ñu ngi koy contrôler, waaye mi ngi leen di jàngal jikko rafet joo xam ne noonu la ab jullit war a mel. Lu muy def woo leen balaa ndékki, woo leen ñëw ndékki, añ moo di leen añ, reer mu nekk ak ñoom, te ñoom ñoo koy contrôler de di ko siis, waaye nii la nekk ak ñoom, di leen jàppale, di leen dimbale, di leen woo, di waxtaan ak ñoom. Bi loolu amee nag, ñoom seen bopp dañoo mujj yéemu ci sëriñ bi, dañ cee mujj yéemu. Ba benn bis ñu woo dem ca Mbar, ñu woo magi dëkk yi nga xam ne ñoo leen yónni woon, daan na leen dañoo bëgg bu tàkkusaanee yéen waa mage ngay ngeen ñëw ci li ngeen yónni, ñu wax leen ba résultat la ci jële. Daal di ñëw ci sëñ Modou, daanaka dañoo bëgg bu subaa ci tàkkusaan ñu dem ngay ca foofa ca mag ña am lañ fa waxtaanee. Sëñ Modou xamu ko ci zahir, xëy na mën a xam ci baate waaye xamu ko ci zahir. Bi nga xamee dem nañ ba àgg fi nga xam ne mooy ngay, mag ñi toog, ñëpp toog, Baye Modou Xayta ak Baye Modou Sylla daan na yéen kat yéen nañu yónni woon, wax ñu ne na ngeen ñu xoolal sëñ Modou mii, bu mu laal suñ tool yi, bu mu nangam nangam, bu mu nangam nangam.
Waaye kaay ñu seedal leen la nga xam ne moom lañ jële ci moom. Daanaka ñun ñaar ñii day kenn ku nekk tudd na ko doom, tudd na ko doom, waaye suñu taaw kenn ku nekk sa taaw jébbal na ko sëñ Moodu mii. Kon yéen waa Mbengeen, su fekkente ne bëgg ngeen seen doom tekki boo liggéey, na ngeen def ñii def, tudde leen doom, jox seeni taaw. Ñoom ñëpp ñu mujj waa Mbengeen jël seeni doom, seeni taaw jébbal ko ki nga xam ne mooy jëmmi sëñ Moodu Fallu Fall. Loolu la ko war a mooy jikko ju rafet ak melakaan wu rafet yoo xam ne da ko doon jëflanteeg ñi nga xam ne xëy na xamuñu ko woon, ndax dañ koo réere woon, waaye mu jëflante ñoom jëflante woo xam ne mu jéggi dayo la, ba ñoom ñëpp ñu mujj topp ko, jël seeni njaboot jébbal ko jëmm ji nga xam ne noonu la nekkee. Waaye ni mu doon tarbiya moom sëñ bi moo yéeme. Ni mu doon tarbiya moo di dafa wax ne kuy liggéeyal Yàlla da ngay set, da ngay set, da ngay set, ndax kat inna taharata ladayna wajabat dhikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Dafa wax ne day alxuraan daf ñoo jàngal ne day ab jullit dafa war a laab. Alxuraan andi na ko, sunna andi na ko, borom xam-xam andi na ko. Daal di wax ne kuy liggéeyal Yàlla kat da ngay set, da ngay set, da ngay leb, da ngay set yoo xam ne taharatu xadas ak xabas muy ñaar yooyu. Al xadas mooy ngay sangu farata ak a jàpp bu fekkee dalaa war. Li nga xam ne mooy xabas mooy sa yére yi na nga fexe ba tilim ak sobe du ci tax. Mun a leen dee leen def noonu. Daan na dongo yi seen njàpp saa su tojatee dee leen jàpp, ndax da ngeen a liggéeyal Yàlla. Ndax daana sa moroomam doomu aadama sax su fekkonte ne bii dalaa jox ndab mu taq du la ca defal dara, danaa la demal raxasi ko. Kon nag dee leen takkoo am njàpp, soit su ngeen tojloo dem leen jàpp donte yéen nga ci tool ya. Daal di wax na leen dee leen sangu set, dee leen sangu set, dee leen sangu seen. Booba ay yére jafe na, mu ne képp koo xam ne yor na ci benn yére bu guddee na nga ko fóot balaa asamaan set mu set wow nga mën koo sol. Dongo yi noonu lañ doon def ci fi nga xam ne mooy mbar, bu guddee ñu fóot seen yére yi nga xam ne dafa tilim, weer ko, bu fajar jotee mu set di sol ko daal di wéy. Ku sam njàpp toj nga laabaat. Nii la sëriñ bi doon yere dongo ya, di leen tarbiya, di leen tarqiya, ngir ne kuy liggéeyal Yàlla da ngaa war a set.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqiim ilal jinaani Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqiim ilal jinaani Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqiim ilal jinaani Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa xar sunu xol def ci liimaan, Yàlla la baax def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani laay, Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra yaa xar sunu xol def ci liimaan, Yàlla la baax def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibra Faal yaa tax nu tàbbi aljinaan, yaa nu xamal nun doomi Jaara, ku sopp soxna Jaara Poroxaan. Cheikh Ibra yow ku la gëmul ba faatu yawmal xiyaam du tabbi aljannaatu. Cheikh Ibra yow ku la gëmul ba faatu yawmal xiyaam du tabbi aljannaatu. Cheikh Ibra Faal sant la war na abada, te sant Seexu Bamba ak Muhammadam. Cheikh Ibra Faal sant la war na abada, te sant Seexu Bamba ak Muhammada. Su Bamba doon Rasulullahi ngay baaba Sadiq Rafiqu Ahmada. Ku soppu Seex Ibra Faal jógal màggal ko, giñ naa ne faw kon nga raw sa maas ga. Ku soppu Seex Ibra Faal jógal màggal ko, giñ naa ne faw kon nga raw sa maas ga. Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na boppu Jaara tey. Waykat wa Seex Samba Jaara Mbay moo tax dënnam bay bax baxi. Mu tëdd guddi li sixaar ba mu xëyee ba tisbaar. Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori coor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Seex Bamba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Adama Gay sànni mbiram daa di ca ngoy. Mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bana ko foo faxe. Mu gis fa Seex Adama Gay sànni mbiram daa di ca ngoy. Mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bana ko foo faxe. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal.
Sëñ Moustapha moom sëriñ Ngun maam Cheikh Ngounda Fall nee na ku fekk sëñ Mor Kase jox ko addiya Cheikh Ibra, yàlla na nga ko tegu Cheikh Ibra ci àjjana.
Lii moo ko jox.
Nee na lii moo la ko jox, li ma joxe léegi. Ngeen góorgóorlu tam ci addiyey bis bi, addiyey bis bi. Sëriñ Cheikh, sëriñ Moustapha moom Cheikh Ngounda nee na ñu jox sëñ Mor Kase addiya Cheikh Ibra.
Sëñ Mor Kase.
Moom sëriñ Abdou Sakor sama xarit, sëñ Moustapha Fall sama xarit, moom sëñ Abdou Sakor moom Cheikh Ibra moo la jox lii te nee na ku ko tegu yàlla na ko tegoo Cheikh Ibra.
Ah, sëñ bi da ngay wax neex na barke sëñ bi. Jox ko, jox ko juróom. Acca demal. Na jóg.
Nga laajal addiya.
Waaw, na jóg.
Addiya Cheikh Ibra ci bis bi.
Sëñ Mor, yaa ma yëkkatee fa ma jógee.
Na jóg, na jóg, na jóg, na jóg. Na jóg, bàyyi leen ko nag mu jóg.
Am na lépp leen ko baax, jox leen ko.
Addiya Maam Cheikh Fall fasante yow kóllëre ngir jëm Cheikh Fall. Indi leen ma dugalal ko lépp. Indi leen ma dugalal ko lépp. Indi ma dugalal ko lépp fii. Defal fii. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Mor, yàlla na nga gudd fan. Yàlla na nga gudd fan.
Amiin.
Indi seen ko, jox ko seen ko. Fallou Thiam ziar na la.
Ah, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf Thiam. Toogal nii. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall, mu soobu far ba jiitu leen, Sëriñ Bamba ne kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi war na leen, fu mu tollu xol bay nox noxi. Moo fa xewal nu yoo diraam, moo fa xewal nu yoo ne naam,